Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare te di leen bal xaq te di leen bal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbakke, waaye di soppeeb Sëriñ Mbakke moom maam Soxna Loo Jóob Taayif, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci tëgg, moo dellusiwaat ci seen émission Ormay Touba, guddi alxames gu jot, bët set di ajjuma, ñu di leen ko amal, di ci waxtaan ak yéen, di ci fàttale ak di ci soññee sunu diggante ak Serigne Touba, waaye sunu diggante ak orma ji nga xam ne war nañ koo sàmm sunu digg ak sëriñ bi, ak sunu digg ak dëkk bi, ak sunu digg ak lislaam. Saa su nekk nag loolu mooy tax émission bi di jóg. Depuis ba ñu ko dooree ba nëgë ni tamit mësta génn loolu. Ñu di ko def nag ay thèmes yu am solo ci actualité yi nga xam ne moom lay tombel. Mu mel ne nag boobaak léegi yàgg na, te lu mel na ne lu bari wax nañ ko, waaye nag dafa mel ne du jeex ba mukk li feek àddinaa ngi dox. Li ci am solo nag mooy li ñuy wax doon dëgg, ñu jàppe ko ni lii kat ab soññe la, waaye bu ñu ko jàppee ni lii kat ay wax la joo xam ne si dañ ci jublu di ŋaññi nit wala ñuy xas nit, loolu bu ngeen ko jàppee noonu dafa mel ne kon émission bi li ko tax a jóg duutu mën a nekk. Ndax dafay mel ne kon ñun bu ñuy jàngale orma ji ñu war a jox dëkk bi, ngeen jàppe ko ne dañuy xas nit wala ñuy attaqué nit, dafay mel ne kon noonu nooy xotti ormay dëkk bi wala di xotti orma sunu diggante ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñuy ubbee. Su ko defee nag door a jublu nag ci li nga xam ne mooy orma ji ñu war a jox lépp loo xam ne dañ koy tudd di tudd sëñ bi, rawatina dëkkam bii ak xasidaam yii ak it islaam. Mu mel na tey nag ci biir dëkk bi ba tey am na orma joo xam ne mel na ne tumurànke na lool ci dëkk bi ngir ñu war ko ko jox. Te loolu boo ko xalaatee ba ci biir da nga ciy gis ak jaahil gu rëy, te ak jaahil moom fu mu am rek tawxiid dafay daal di toxoo, te tawxiid moom fu mu amul jaamu Yàlla dutu rafet. Ndax tawxiid mooy fa Sëñ Tuubaa tegoon Yàlla, jàpp ko def ko buur boo xam ne mooy buuru buur yi, muy malikil mulk, di ko jaamu, muy topp ay awaamiram, muy ndigalam, tey mooy te di ko ay tereem. Loola ca la Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam te jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy fonk fonk yonent bi ak li mu koy bëgg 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 bëgg, mësta jël mukk cërëb suñu borom di ko jox yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye tamit mësta jël mukk cërëb yonent bi di ko jox Yàlla. Kenn ku nekk daf laa ber. Moo tax mu naan atiihu illaahi xaadiman lil wasilati, topp Yàlla rek ak it di liggéeyal ki nga xamee ne mooy yonent bi alayhimu salaam. Sëriñ Tuubaa ci foofu la nekkoon, moo tax mu tudd Abdullahi. Sëriñ Tuubaa ak luñ ko mën di tudde ak luñ ko bëgg a màggal màggal ak lu ñu ko mën a fent fent, na ngeen xam ne jaamu Yàlla la. Ndax moom la wax Abdullahi. Abdullahi nag, yéen ñi déggul arab, mooy jaamu Yàlla, wa xadimi rasulihi, ak liggéeyal yonent bi. Loolu moo doon pàggu téefam.
Moo tax mu ne kasbiya tawxiidun wa matxu li nabi. Kon Sëriñ Tuubaa dafa doon borom tawxiid boo xam ne dafa ber Yàlla ne ber yonent bi ne kenn ku nekk la war digganteem ak ñoom da koy def ba mat sëkk. Jaamu Yàlla gi musu ko doyadal, musu ko tuutal. Kon képp ku ko yaakaar topp ko, na nga jël jaamu Yàlla def ko sa waru gar comme ni mu waree jullit yépp. Waaye yow mii taalibe bi Sëñ Tuubaa ci yow la war. Waaye du Sëñ Tuubaa nekkul koo xam ne dañ koy topp rek ne mooy sama sëriñ, toog fuñ toll di ko tuddoo, fuñ toll bu ñu waxee nga màdd ko ca kaw ak saxal ci noppi nit ñi, sëñ bi amul moroom, sëñ bee man ñëpp, sëñ bee fi nekk. Yooyu mënta jariñ kiy déglu, mënta jariñ kiy wax. Loolu nag gis nañ na sànk na lu bari. Dem nañ ba dëkk bii nga xam ne dëkkub tawxiid la. Dëkkub tawxiid nag bu ma ko waxee mooy ki sañc dëkk bi moo tax ma naan dëkkub tawxiid la. Lu fi sëñ bi mas a digle mooy wéetal Yàlla ak jaamu ko. Lu fi sëñ bi mas a digle mooy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku xam Sëñ Tuubaa xam ne foofu la nekkoon, foofu la tegoon tànkam, ñim doon jàngal ñëpp ak di leen yar foofu la leen tegloo seen tànk. Bañ na ko ba mag ñi nga xam ne ñun ñooy sunu royukaay sax daf leen daan wax naan def leen saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Ku xam nag rôle saxaaba li muy signifié mooy topp ci yonent bi, sës ci moom rek, di ko liggéeyal, muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Kon bu nee mag ñi def daal saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine, kon foofu la tawxiid yam. Foofu it fa la tegoon ak njabootam. Waaye la jiitu ci mu leen ciy teg, dafa sampoon ay taali jàng, ñu jàng ca ba naxar ba lañ war a xam ñu xam ko, ba dañ ci réer ci fànn yépp. Gannaaw ba Alxuraan yi suñu borom ji duggee ci seen bopp ba nga xam ne léegi Alxuraan ji jeex na tàkk, bañ wattu ko ci fànn yépp, mu jàngaloo leen xam-xam ngir ñu mën a xam li suñ borom di wax, xam li suñ borom di digle, xam li suñ borom di tere, te lépp it mu royloo leen ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loola am njàng ko mën a maye. Te loola it ba fi Sëñ Tuubaa nekkee ña nga ca woon, te ña jàngoon ba pare door a ñëw jox ko seen bopp it mu ngi leen doon teg ci siraatul mustaqim, di leen liggéeyloo ak waxtu jot mu di leen contrôler ak di leen soññi ak di xool seen digganteeg li nu jàng ba xam ñu ngi koy layal déet. Te jàng layal gi mooy fexe ba li nga jàng nga di ko jëfe. Loolu la Sëñ Tuubaa doon def. Moo tax musul woon a may kenn koo xamee ne nii am nga jot ci sa bopp bay génn di nekk leneen wala ngay tal leneen. Loolu sax daana ko permettre ñaar ñu masaan gis ñu taxaw di wax waxi caaxaan wala ñuy wax lu dul tudd Yàlla ak sant Yàlla ak nekk ci jub, fañ taxawoon buñ paree dafay daggalu garab googee, gaslu ko ba mu xóot, li féete woon kaw mu féetale ko suuf, li féete woon suuf mu féetale ko kaw, waaye yëmu ca mu wàcceelu fa ay kamil Alxuraan. Kon kooku jox na Yàlla cër bu baax. Daana toogit bu masaan toog dégg ku yëkkati kàddoom di mel na luy xàqataay, dafay wax ne kooku xanaa dafa jéggi siraat ba noppi, moo tax mooy xam ndax moom jàppoon na ne àddina ay ree xaju fi, bànneexu àddina xaju fi, ndax loolu day bagage seytaane. Loolu lépp ay contrôle yi mu daan def digganteeg ñi ko toppoon ba bu ëllëgee kenn du am aw lay sa digganteeg moom. Moo tax yi xew gannaawam yépp yuñ koy sosal la, yuñ koy fental la, waaye Sëñ Tuubaa nekkul woon foofu. Léegi nag tey orma ji nga xam ne tey war nañ koo jël mooy ñii nga xam ne dañoo daw la ji dem barsàq, ñu wutal leen barab bopp fa lañ leen di yóbbu, muy baqiya. Baqiya gee bi ñu ko sosee ba léegi ku fa dem da nga xam ne Yàlla rek mooy mbër. Waaye nag dafa am ay sart yu ñu fa tëraloon yoo xam ne bari na ci kilifa yépp yi ngànk buntu kër Sëñ Tuubaa yi, muy seeni waajur yi fi nekkoon doon njabootu Sëñ Tuubaa, ñi leen fi wutu tey, ñi ko fi jot a fekkee kenn ku nekkit signé woon nga, ndax dafa am ay règlement yu ñu fa tëraloon. Règlement yooyu ñu fi tëraloon nag mooy li nga xam ne moo nekkoon ci yu jëkk yii, mooy armeel yu jëkk yi nga xam ne ay tabax lañ ko def ba tabax yi ñoo mujj ëpp sax ña ñu fa denc. Ba loolu tax na ñuy tegale ay nit di fa xëccoo ci ay barab, kii maa fi denc, kii maa fi denc, lu fa waay daaj daaj boo dikkee fekk keneen suul fa keneen dajji ko. Bi nga xamee ne nag am nañ àll bu yaatu boo xam ne dañ koy waajale way dawlu yi, waaye foofa kay buñ ko defee ba wax ne bëgguñu ko fa samp ab bant, bëgguñu ko fa tabax, bëgguñu ko fa daaj ab baraag, loola du ceegi ne xalifa bi mooy jóg dem di ko contrôler boppam.
Ndax bu ko dee contrôler boppam dafay mel ne noonu li ñu doon ci Sëñ Tuubaa du dëgg ci ñun. Ndax noo war di ay bëtam, noo war di ay làmmiñam, te am murit li nga xam ne mooy bàkkam mooy murit ndigal. Ndigal loolu yi nag mel na ne xëtt nañ ko, jël ormay suñu borom ji sànni, jël ormay Sëñ Tuubaa ji sànni, jël ormay yonent bi sànni, daa di bëgg nag jël nag kër këraan yi ci biir kër Sëñ Tuubaa nga xam ne lu ci waay mel Sëñ Tuubaa la ko melal, ñu mel ne nag dañ leen a bëgg a jox ay orma. Léegi nag ku xotti ormay suñu borom sànni, xotti ormay yonent bi sànni, xotti ormay Sëñ Tuubaa sànni, keneen koo wax ne danga koy ormaal, kookee mooy ka nga xam ne moom ngay xawi suturaam. Ndax la tax ngay dajaloo fa moom, la ca nekk ci moom Sëñ Tuubaa ko ci def. Te murit nag buñ nee murit ndigal, Sëñ Tuubaa dafa ñëw waxoon ne asidqu fi mahabati seyxi abad su moom tusaalu amri aysu warat wa tarkul ihtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Dëgg dëgg murit saadix mooy ki nga xam ne bu déggee day bëggub sëriñam di ko topp. Topp bëggub sëriñ ko topp nag weesuwul mu di la digal ndigali suñ borom yi nga di ko jëfe, mu di la tere tere suñ borom yi nga di ko moytandiku. Loolu Sëñ Tuubaa nee na mooy bëgg sab sëriñ di moytandiku di def lu mu lay tere, te bu la digalee it na nga daal di def ndigal la. Ndigal nag bu xasee jub ci ne ab murit la, ñépp a ci bokk yam. Kon buñ ko sàmmulee woon orma jooju nga xam ne moom la bëggoon ci dëkk bi, bëgg ko ci barab yi nga xam ne fa la way dawle yi nekk, jàpp naa ne kon waxtaan wii nuy waxtaan ñun duñu ko yëkkati di wax. Waaye nun nag dañuy indicatif Sëñ Tuubaa ba lépp luñ gis lu ñu war a wax dañuy taxaw dénoncé ko devant public, ñëpp dégg ko. Te lii ñuy wax waxuñu ko wacc, waxuñu ko ngir xasta, waxuñu ko ngir yàq der, waaye li ñuy wax képp ko sol saw dàll la boo doxee da nga fekk lii ñuy wax nekk lu am la. Képp ku yor sam noppi déggoon nga ne lii ñu fay def tey bokkul woon ci li ñu sampe woon dëkk bi. Kon nag buñ demee ba nga xamee ne tey ña ngay ber ay nit wutal leen ay kër, orma ji njëkk a xottil suñ borom mooy fi mu ne ay yàlla lañ tëgg, kenn ku nekk wut sa yàlla teg. Loolu nag daf ni delloo ci njaamum xërëm, jël yàlla mi yàlla nag maanaam minimiser ko teg ko fële, jàpp ne yàlla yooyu maanaam mën nga ko koromp wala am na ko mën a dox sa digganteeg moom ngay def lu la neex mu defal la intervention sa digganteeg moom. Ku koy def da ngay juum. Sëñ Tuubaa jàngalu nu loolu de, ndax yàlla moomu képp koo xam ne tàggale ko nga ak sa ruu te yàlla rek moo mën loolu, ba nu jël la jébbal la borom, buñ ko jébbalee nag lay xew digganteem ak moom kenn ku la ci mën a wax dara amul ci àddina, kenn ku la ci mën a wax dara amul ci àddina, ndax moom rek moom mooy ki sañ loolu, moom rek moom mën a def loolu it, moom it mooy atte, mooy leeral, moo yor ay kuréelam muy ay malaayika, kenn ku nekk la nga xamee ne moom lañ la sant ci jaam boobu yàlla moomu képp moo ko sañ. Kon su fekkente ne nag léegi armeel yi dem nañ fa di wut ay propagande, di wut ay division, ñii far fii ñii far fee, ñu dagg ko rëdd ko ay kër, kër diwa nga nee, kër diwa nga nee, kër diwa nga nee. Léegi nag daal di jël benn bayal ne léegi nag bii lañ sédd Sëñ Tuubaa. Biñ sédd Sëñ Tuubaa noonu la tudd, mooy moom la ñuy tuddee murit ga. Kon léegi murit gi léegi kon ñun jëppeetuñ ko li nga xam ne mooy yoon wi ñu ci mën a tegu dem ci suñu borom. Léegi dañ koo ber fële, gannaaw bañ beree yàlla, ber yonent bi, ber Sëñ Tuubaa, fu am nag ñeneen ñu ñu créé. Ñeneen ñi ñu créé nag kenn ku ci nekk nag lañ la ca jox, soo ca defee la nga cay def ba foofu amatul place, ñu ne nag yëtal ñi nga xamante ni si ñoo aju ci Sëñ Tuubaa. Loolu ni ma koy leerale moom yomb naa xam, ndax buñ ne kër gii fii daggal nañ ko waa kër diw, kër gii daggal nañ ko Cheikh diw, fii daggal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk sant wi, fii daggal nañ ko nangam nangam, dagg dagge yooyu ba pare nag wut ab bayal ne nag fii moom képp koo xam ne amoo ci ñii place foofa lañ lay yóbbu. Kon dafay mel ne foofa dañ fay sànni ji. Loolu nag yaakaar naa ne ñàkk a xam yàlla ak ñàkk a xam Sëñ Tuubaa loolu moo tax loolu mel noonu di am. Ndax murit ga moom tey koo dégg xamuñuy bokkam wala fañ ko war a def fees, dañ naan nañ ko yóbbu murit ga. Kon murit ga mel na ne ab sànnikaay lañ ko def wala ab sën lañ ko def. Yooyu nag mënta ànd ak tawhid, mënta ànd ak it ak ragal yàlla. Ndax kër yooyu ñuy dagg dem nañ ba am nañu seeni kër fees na, ñu commencé di tegale ba mu jàgg amatuñ espace buñ tegale, ñu ne nañ ko yóbbu ci murit ga, def murit 1, murit 2, murit 3. Kon loolu mooy première bi nga xam ne def nañ ko suñu digganteeg yàlla, muy xotti ormay suñu digganteeg suñu borom, kereewaat Yeneen yàlla yu bokkut ak Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, nga xam mooy rayal, mooy dundal, mooy atte, mooy def lu ko neex. Ñu daal di dem nag ba Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy dox suñu diggante ak Yàlla it, ñu xotti ormaam, muy beral ko place boo xam ne si dañ naan ku amatul fuñ ko yóbbu nañ ko yóbbu feefa Sëñ Tuubaa. Moom la ñuy tuddee murit ga, ndax bu ñu nee murit moom Sëñ Tuubaa ko créé. Waaye li feeg yéen a ngi am kër gu ñuy denc, kër diw nañ fa yóbbu diw, kër diw nañ fa yóbbu diw, kër diw fees na, amatuñ fuñ ko yóbbu, kon léegi kër diw mi sës ak diw nañ leen daggalaat 2 mètre, nañ leen daggalaat nangam, ñu dolli ko ci seen, ñu duy 2 mètre yi ba mu fees, amatuñ fuñ denc, ñu ne nañ ko yóbbu nag léegi jox Sëñ Tuubaa, nañ ko yóbbu ci murit ga. Loolu ak jaahil képp la ak réer. Kon loolu mooy point bu njëkk bi. Beneen point bi ci des mooy nit bu jëngul du mën a xam Yàlla. Yàlla daf ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamoo, ak bu ngeen ma xamee ba pare ana naka ngeen may jaamoo. Ndax kenn ku la mën a nettali ki faatu man la caa wax yaqin ju wér ne lii la ko Yàlla di atte wala lee la ko Yàlla def, amul. Amul. Man sama baat ca kaw, ñi am tawhid ñëpp xam nañ ne dañuy wax ne nañ ko jébbali suñ borom. Nit ki kay boo koy jébbal boromam xamatoo ci moom dara. Kon nag propagande yi ñuy def dañ koo war a teg ci suuf te xam ne loolu duñ jëme fenn, coonoy àddina dong la ñuy jural. Armeel yi kon xàmmi ko kaay yi mënta ñàkk, waaye bu mu weesu as muul soo xam ne dañ ciy bind turu ki faatu ak dat bi samp ko ci bopp bi. Loola képp doy na, ndax loola moo am Makka, moo am fépp ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doxal tawhid. Tuubaa képp ngay ñëw fekk fa lu mel noonu, ñu di ko jël di sànni. Léegi ñu bañ a xàjjale kii lii la wala kële lël la, ndax ñëpp a yem fa Yàlla. Yàlla mi moom yëfam di ko àtte, kenn xamul lam cay tànn di ko ber ak kenn xamul lu dul li ñuy Alxuraan jàngal. Kon ñun lan la ñuy séparé di ber ñii fii di ber ñele fële? Bu nit faatoo di kilifa ñu war koo yóbbu ca bàq ya denc ko fa, kum mën a sosalool baax na, ñu ne nañ ko wut barab buñ ko fa defal, ndax wërta dëkk, wërta tëdd fii, wërta dend ak kii. Loolu séddalekaay yooyu mel noonu ñi jëngul te amuñu tawhid képp ñoom ñoo koy def. Te kuñ na jëngoo amoo tawhid nga daal di jóg daal di bëgg a futti ko, waaye effectivement loolu mooy dëgg. Kon xàmmeekukaay yi bu weesoo mool bi ñuy bind doy na, waaye nag dañoo waxoon ne bu fa kenn tabax, bu fa kenn senge, bu fa kenn def loo xam ne si ku la ca fekk si loola day indi ak jalgati. Loola lépp maanaam xot dinañ ko sànni. Léegi nun ñooy toog di séparer nit ñi, kii ku Yàlla gërëm la, kii amuñu ci moom yaakaar, kee la la kële la. Te loolu ku dugg ci biir armée boo ne yunn rek xool wetu gauche ak droite, xool ci kanam ak ci penku, da nga xam ne lii may wax am na, ndax mandarga yi weesuwul lu dul kii mooy diw. Kii mooy diw nag amatul njariñ, ndax ki génn moom ay mbiram jeex na ci àddina ba noppi. Daajal ko baraag ak tabaxal ko étage ak defal ko marba ñoo ci bokk yam. Lu mu jëful woon marba ba mënu ko ko may, li nga xamante ne si mooy tabax ba it mënu ko ko may, wala seng ba mënu ko may. Nit ki ay jëfum doo nga ko mën a jëriñ. Te it li ciy ak réer mooy yow ja xatt nga ndigal li sëñ bi digle woon defoo ko, waajur wi génn na nee nga doo ko sësale ak diw, waaye ba pare fa nga ko berit nga daal di dem nag jël sa jumtuwaay yu seer, wut sa marma boo xam ne si da nga ci ñàkk 200 000 wala 300 000 ngir xàmmi kooku ngir ñu xam ko. Loolu ak réer la ak jaahil, waaye bokkul ci tawhiid. Ndax ki faatu moom doonatoo ci dara, mënatoo ko dara, xamoo ci moom dara. Bàyyi ko fa mu nekk, Yàlla atte ko. La nga war mooy nga ñaanal ko, waaye wutal ko ab marmo, wutal ko ay seng, kooku jëriñu ko ca dara. Te loolu Sëñ Tuubaa daf ko tere woon. Léegi nag boo ci faree lu mat 200 000 wala nga fare ci lu mat 300 000 ci nga xam ne faatu na te xamoo ci moom dara ak lu mu la jur jurul, te kam dëkkaloon wala dëkkandoo yi nga xam ne dëkk naa ñoom wala mbokki jullit yi nga xam ne yow xam nga leen, nga war ko di sarxeel, war ko di ñaanal, nga jël 200 000 dem di ko def ci ab marmo ngir bëgg nu xàmmee ne kii mooy sa waajur. Te foofee mu dëkkoon am na fa ñoñ ña ngay deekub xiif. Te gis nga Yàlla wax ci jullit buy seetaan ku xiif, ba wax sax ne nga dend akub jullit di togg mu di ko xeeñ te joxoo ko ca, loolu sax da ciy tëkku ab jullit bu wax ne ab jullit la. Waxuma laag nag sërxeetoo, waxuma laag nag dimbalitoo kenn, nga yor la nga yor, Yàlla jox la ko, nanguwu ci dimbali, nga dem fekk ki faatu ba noppi te ay ñaan képp di ko jariñ, nga jël marmo 200 000 dem defal ko ko ca barab ba, ba pare ber ko ci suq ne du dend ak diw ak fii waa kër diw fi nekk. Yooyu moo fi war a jeex takk. Touba dafa war a mel ne institut boo xam ne képp ku dégg tur yi boo dikkee dana méngoo ak li ngay fekk ñu koy dund ci biir dëkk bi.
Waaye képp ku dem ci armeel yee ñu tudde ko Baqiya, duppee ko ca Makka, gis nee ñuy robee mel na fii ay jahil wala ñu jëngul alxuraan fi nekk, loolu teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Nan bàyyi tappale yi, ndax fi ne nii am na ci ñoo xam ne si dañoo ña nga fa denc nit, xamuñu ci lu mu nekk, xamuñu lu mu nekkoon. Tey li ñuy faral di wax, nit day faatu door a baax. Nit faatu ba pare ñu commencé naan ku baax la woon ak daana def nangam, te yiñ koy taggee yépp du mbirum suñ borom. Ku mënoon a joxe la, ku nangamoon la. Te dafa am mag moom daf ne nit ñi buñ faatu, bu ku faatu wax ji day bari lool, seere si bari lool, waaye seere si noonu muy bari nii la fen yi bare. Waaye mu ne nag li nit ñi wax du dëgg, li làmmiñ ñuy wax du dëgg. Ñu ne ko lan mooy dëgg? Mu ne li nekk ci xel yi. Te mel na xel deful li banque moom banque tum xel. Man ngaa taxaw seere ci nit ki ngir bëgg lu neex ni tam wóor na li ngay wax du dëgg. Am nga loo xam loo xam ne si doo ko génnee ci saw làmmiñ te mi ngi ci sam xel. Moo tax mu ne li làmmiñ yi wax du dëgg, li nga xamante ne si moo nekk ci xel yi loolu mooy dëgg. Ñu taxaw fa ne nañ ko beral dara ndax kii ko mënoon a joxe nangam la, te boo ko gëstu woon ci jaamu Yàlla amul benn tomb boo xamee nekk nii mën nga ko caa roy. Te lim daan def lépp ci jaahile la ko daan def. Ki dund ci jaahile nag ba faatu, yërmaande Yàlla doo nga ko jar a ñaanal. Waaye jërul daajal baraak, jërul daajal lenn, jërul wutal mandarga. Mandarga ma koy mën a jariñ mooy moom duggaale ci biir bàmmeel. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi xalbin salim. Loola képp fay jëriñ. Waaye nga daggal ko bayal boo xamee nekk nii lu mat 15 nit mën nañ faa tëdd, ñu beral ko ko fa di ko xaar ak njabootam. Ana kon sart yañ tëraloon na bu fi kenn sengee, bu fi kenn def samp benn mandarga, wala bu fi kenn tabax, ana loola tey fan lañ ci nekk? Nga xam ne boo demee caxat-caxatee nañ ko, nga xam ne fi mu ne armée li bientôt duutoo xam fan ngay denc nit. Bu yàggee li ñu naqari woon fii daf ñuy dabaat fële. Nga gis ci koo xam ne nii dañ koy wutal barabu boppam, nga gis mbokkam yi bàyyi ci àddina ci jéexil gi ñu nekk ak ñàkk tawxiid gi, ñuy jaay na man damaa am alal, moo doon sama maam wala moo doon sama baay, dem wut marma boo xam ne booy dugg ci buntu armeel yi di ko séen ca penku ba muy xayi xayi, nga xam ne wóor na ne lii boo ko calculé noonu dépassé nañ ci lu mat daanaka 1 million, lu mat 1 million wala lu ko manqué wala lu ko ëpp. Te nga romb ñoo xam ne yalwaan la ñuy dunde, romb ñoo xam ne fii fañ tëdd bu dee taw dañuy dem di wut fuñ seelu ji, amuñu luñ lekk, amuñu luñ fajoo, amuñu fuñ seelu. Nga dem fekk ku faatu koo xam ne si xamoo ci moom dara, nga war koo ñaanal, nga dem yëkkati alal ju mel noonu dem di ko fa investir ngir bëgg aw tur. Ba pare ne ab murid laa. Ab murid boo xam ne kii di sëñ bi tey bu jëfee rek nga mën a wat wàcc ne kii jëfam ji bokkut ak li sëñ Tuubaa doon woote. Jaahiliya googu nag moo fi war a dañ, ndax fi mu ne bokkaale gi dafa bari, te képp kuñ ko wax nga jóg. Bu nit faatoo, wax dëgg Yàlla, la ko mën a jariñ du ab marmo, la ko mën a jariñ du ab tabax, ay ñaan a ko mën a jariñ. Te ñaan yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa nan ko digle moom moo ci am solo. Te ñaan gi moom biñ ko julee ñaanal nañ ko ba pare, ay jëfam jeex na takk ci kaw àddina. Waaye ñaan yi du jeex, kenn ku ne demal sa kër ray xarak, kenn ku ne xabar xabar ñëw di indi ay millions ak fañ koy denc, kenn ku nekk ñëw, ndax ndénkaan yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénke woon sëñ Tuubaa dénk ko, loolu doy na ci li nga xam ne mooy ci faatu. Waaye nag da ngay gis ko taxaw ñu denc, mbooloo ma bari, taalibe bi diw la, barab sàngam lañ koy jullee, ñu yëpp ñëw, sëñ bi ñëw, nga gis kenn ku nekk xabar xabar yi bëgg ci tur, bu fekkee boroomu tur la woon ko yor alal, nga xam ne alal dong la ñuy jaamu, jéematul Yàlla. Ñu taxaw fa saawu sëñ bi di ko fa tagg, di ko fa tagg, di ko fa tagg, lenn lu ñu di ko wax, te tagg yi jubluwuñ ci lu dul di campagne ñi wër bàmmeel bi ngir bëgg ñu teg fa mu tegoon tànkam bañ mën laa récupérer, mën laa mbaal, mën laa jariñoo. Sëñ bi nee na gërëm na ko, sëñ bi nee na sant na ko, teg na ko ci loxol sëñ Touba, teg na ko ci loxol yonent bi, teg na ko ci loxol nangam. Yooyu dafa nekkul ci alxuraan. Sëriñ Touba digalu ko kenn. Buñ ko xasee jébbal suñ borom ak li nga xam ne moom lañ koy jullee, ku dégg ñaan gi kay giñ koy jullee xam ne wax dëgg Yàlla xam ne kii kenn waratu ci am responsabilité. Su ko defee nag ñi nga xam ne nag amuñu aw tur, ñu dem ca fa ñuy wax murit ga ne dañ ko fay sànni, nga xam ne bàmmeel ba day mujj sax ràpp, te mën naa am muy boroomu cër bu mag ci Yàlla, nit ñi di ko dëggaate di jàll, di tànn fa ñuy marmo, di tànn fa ñuy senge, di topp ay tur, di ratatati. Te barke démb bi muy dund fii jëf na fi jëf joo xam ne si yow wóor na la wóor Yàlla ne jëf yi mënoo ko natt fenn ci diina ba mën ko fee jàpp. Jéeyal googu nag képp koo xam ne si faatu nga ci, sëñ Tuubaa la ma waxoon leer na: war xabul asiya aw li amwaati raddu ila dunya ma al hayaati walaw suwayatan faqad li yaxlamu saalihatan faqad li yaxmalu saalihatan tanfahum in xafalu. Donte bën bënu pusa donc bu ñu la delloo si waat jamono, sëñ Tuubaa nee na doo ci sàkku lenn loolu ñëw liggéeyal suñu borom. Kon nañuy dem di li ñu Yàlla sant ñu di ko def. Buñ demee teewlu defaat Suñu diggante ak suñu borom amaat luñ ci jàngat te xam ne balaa yàgg yow moom foofu dañ la fi yóbbu. Te alal ji ngeen di yóbbu ci armeel ya di fa wane woo ko puukarewu, loolu sëful suñ borom. Wax ju bari ci sëful suñ borom, rëyal nit sëful suñ borom. Léegi jaamu gi, jaamu googu ñuy jaamu xaalis nag, ba képp koo xam ne am nga xaalis tey boo faatoo kilifa yi gën a mag ñoo fay jëkk a teew. Boo néewee doole nag dañ fay yeble, booleeg seere su du bari, boole koog nag sarax su dul jeex bu mukk. Def nañ ko 3 fan, yemale nañ ko fi tey, def nañ ko suba, tàggee fii kenn ku nekk dagg say làng di ñëw, ñuy togg di yàq, di def ay nakk, di def ay mbir yoo xam ne si dara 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 lu ci mën a jëriñ ka faatu amatul. Ay bor yu mu yoroon fayaluñ ko ko, tëruñu koo ñaanal. Bu dee koo xam ne si sax yaakaar nañ ne daan na def lu baax, mën nañ ko sax catu ne moom jërul ñaanal. Yooyu musiba la. Kon daal loolu mooy li nga xam ne ormay Tuubaa ji tey foofu laa ko bëgg a teg. Di leen wax ne nag bokkaale gi am ci yoon wi bari na torop. Kooko wax mu mer, waaye mooy dëgg. Moo tax duñ nangoo jege benn borom xam-xam, te borom xam-xam buy taxaw di leeral sax ñu am fuñ la féete. Dañ lay daal di traité nañ kii daal nañ bu ko kenn déglooti ndax gëmul sëñ Tuubaa. Ndax li lan mooy ñàkk gëm sëñ Tuubaa? Mooy ne da ngay ànd ak sëñ Tuubaa te ku la gis xeeb la, ku la gis du naw sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa moom mooy diine, sëñ Tuubaa mooy lislaam, sëñ Tuubaa fi yonent bi tegoon tànkam fa la tegoon tànkam. Kon booy wax sëñ Tuubaa da ngay indi diine, indi lislaam, indi alxuraan, waaye indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nga door a mën a waxtaan ci moom. Waaye ngay taxaw di waxtaan ci jaahil ak jaahil ba pare tuddoo sëñ Tuubaa, yow yaay xaslu sëñ Tuubaa. Waaye na la wóor ne yow dimbali woo sëñ Tuubaa. Doomam yi yëpp dañu tegoon ci siraatul mustaqim, dañ ci ak réer. Ñun na nga nekk jaahil dëkke bokkaale, di def ay fidaawo yoo xam ne que ni amul benn importance, di ko askanale sëñ Tuubaa. Loolu ku koy def yow yaay noonu sëñ Tuubaa bi gën a màgg. Waaye kii taxaw naan yàlla nee na, yonent nee na, nga taxaw ne mënuma dégg yàlla nee na, yonent nee na, sëñ Tuubaa laa bëgg a dégg. Loolu àgg nañ ci sax. Am ci ñoo xam ne si tey boo doon waxtaan te ne ci communauté mouridiste nga bokk, feek wutoo ab fenkat bu man bu boo xam ne si dafa xamul sax yàlla, waxuma la ak di ko ragal, di wax ngir ay intérêt boppam, di fen, di fenal sëñ Tuubaa, ñu ne murid sadex baa ngi nii. Waaye boo taxawee di wax ne yàlla nee na, yonent nee na, alxuraan nee na, ñu ne la bàyyi li ngay wax te waxal ñu ci sëñ Tuubaa. Fi may tëje mooy léegi nit ki booy waxtaan lu ci sëriñ Tuubaa ne du ma tudd alxuraan, du ma tudd yonent bi, du ma tudd yàlla. Léegi booy waxtaan ci sëñ Tuubaa, looy waxtaan ci sëñ Tuubaa? Loolu kay kon lii may wax lu simple la. Kon kay mooy dañ kon xaaral ma fenal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa booy waxtaan ci moom te tuddoo alxuraan, sëñ Tuubaa booy waxtaan ci moom te tuddoo yonent bi, sëñ Tuubaa booy waxtaan te tuddoo lislaam, léegi kay lan ngay wax? Ne kon ma kay ma fenal sëñ Tuubaa. Kon fen yee fi bari moo tax riir gi bari, fen yee fi bari moo tax riir gi bari. Te liñ jàppee ne moom la ñu war a am ci sëñ Tuubaa, ñoom du tegu ci aw yoon waleen sëñ Tuubaa tegoon. Mooy di fenal sëñ Tuubaa ba tabax rek yëkkati ca kaw di étage naan li ma sëñ Tuubaa defal. Te loolu lépp ci ay fen ak wax lu du dëgg ak ñàkk a xam diine ak di def yàlla morom ci nga ko amee. Te loolu nga am di ci naw ba ci yëkkati sëñ Tuubaa, loola Albert ak Antoine ma nekk ci France am nañ lu ko ëpp fuuf. Ndax bu dee kër yu rafet kenn ëppalewu leen ko, bu dee oto yu rafet ëppalewu leen ko. Da ngay fexe nag ba am loo xam ne si ku bon du ko am, muy ak jub. Jub nag bàyyi fen ci la bokk, fas yéene di jaamu yàlla ca la bokk, sax ci jub, tey wax dëgg, te li ngay wax nga di ko pratiquer, te ku la gis naw fa nga jóge. Loolu mooy li nga xamante ne si tey mooy ormay Tuubaa ji ñu leen andiloon. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér.